Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Salaamaaleykum wa Rahmatulah Daara Sunna, ñu ngi leen di siyaar.
Bës.
Abu Muhammad, yow dimbali nit ñi. Xam naa xëy na dëkk bu mel ne Arabie Saoudite di nga jàpp ne dafa am tawxiid. Arabie Saoudite njabar ga fa lu bëri, bari na fa ñoo xamante ni ay sëriñ la ñuy woo, ñu ñëw ñu leen di defaral, di leen ñaanal, di leen duggal xalwa, wala ñu toog di leen defaral ay mbir, wala ñu toog fii ñuy jokko ñu leen defaral mbir. Xanaa ñooñu ñoo amuñu tawxiid. Loolu nag bu ko weddi de, daf lu ama am la. Ñu bari ci ñoom, du mën a ñëpp, waaye may ñu am sens jot ci sénégalais yi rek laa wax. Sénégalais yi ngay wax naan lu tax ñu nangu seen morom sénégalais yi di leen ñaanal ak di leen nangam nangam. Arabie Saoudite googu bari na sénégalais yu nekk fii, alal ju ñu am ñoo leen ko jox, te ñooñu dañoo kontaan. Beneen bi mooy leen ay bay commencé sa weewu tànk. Omar Sall, ñëpp xam nañ ne dafay woote. Barki dem moo njaay rek lañ ko dégg mi naan ñu wax ñaari xale yu jigéen naan kenn kaay ma faj la. Barki démb rek lañ gis benn vidéo boo xam ne naan soo ñetti nangam, ñetti nangam, ñetti falax yi, ñetti nangam, soo ko boolantee après nga sangu ci naan ci. Ñëpp xam nañ ne dafay bind ay bitéeli saafara, ay nangam ak nangam di ko joxe. Loolu yonent bi mosu ko def. Ay nit ñuy ñëw nga leen jox ay bitéeli saafara naan leen nangam. Te bitéel bi nag du bitéel ndoxu kese de, du bitéel ndoxu kese. Dégg nañ ko fi mu naan day faj jàngoro yëpp, jàngoro yëpp. Kon booy njëkkee nga njëkkee ko ci, te ay nit a nga koy ñëwal, te moom mooy ki xam nag. Beneen bi mooy ñi nga naan am nañ tawxiid nii, bari na ci ñoo xam dañuy dem ci sofiyanke yi ñu leen di faj, leen ñaanal ginnaaw bu ñu jaaxle. Ah, dimbaleel nit ñi, jël nit ku nuyu la nit sa awra yi, jël sa awra. Loolu xëy na ku ko dundul doo ko xam. Man xëy na Yàlla dogal na mosuma ko dund, mais gëm naa ne lu am lu war a mën a nekk la. Waaw, parce que doomu aadama Yàlla ñi ci gën a bari may na leen ay mbir yoo xam ne dañ koy def. Waaw, ci ay xeetu xam-xam ñoo xam ne sax xamuñu sax luy diine, am ñoo xamante ni xam nañ diine waaye ay secret yu ñu yore la di ci def ay njaaxum yu dul jeex. Loolu boo toogee fii di ko weddi naan lu tax nit ñi di gëm loolu, loolu dafa am.
Waaw, suufi alhamdulilah, ahlu sunna wal jamaa de ñoom ñoo gën a comprendre nit ñi tawxiid. Loolu moo tax ñoo gën a sori njabar, ndax ñoom moom daa bokk ci liñ lay jàngal mu leer nañ ñi ci sa bopp bi mooy tawxiid. Te tawxiid dafay libéré nit, maanaam tawxiid moom saa bu leeree ci sa bopp bi, yow doo nekk di jaamu keneen ku dul Yàlla moom, te itam doo ragalati keneen ku dul Yàlla, te itam da ngay xam ne Yàllaay doxal mbir yi. Loolu moom dañ la koy jàngal mu leer nañ sa bopp bi. Moo tax am na yoo xam ne moom bu tawxiid leeree sa bopp rek nga génn ci, sori ko lool nag. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñamu jàngaloon, bam leen jàngalee tawxiid ba mu leer, ñoom ñoo gënoon a xam nit ñi tawxiid, gën a sori nit ñi ay njabar ak caaxaan yooyu. Moo tax ci jamono saxaaba yi, gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, dafa am benn jamono Égypte mu am benn njabarkat bu fa nekkoon, day ñëw mu mel ni dafay rey nit, dagg bopp ba pare tegaat ko ci nit ka jóg di dox. Te xam nga njabar moom Yàlla ne woon na saxaru ayunan naasi wastarhabuhum, dañuy njabar bëti nit ñi rek. Fekk benn saxaaba yi ngi toog, mu ne xaaral kii ba mu ñëwaat beneen yoon. Beneen yoon ba waajee ñëw, ab jaasim la indiwaat. Ba waaji ñëwee naan day dagg bopp nit ñi di ko delloowaat, mu jël jaas ji rek mu dox ci dox gi moom, mu dagg bopp bi moom, dal dina ko dundalaatal sa bopp bu dee ne man nga. Pour xamal nañu ne leen kii ay caaxaan képp la nekkoon, ndax nag xaddu saaxir darbatun bi sayf, comme ni mu ñëwee ci asar, gëtunu njabarkat mooy dañ koy rey ci lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla aw yiw, di ko sàkku ci yéen. Aw suuf yi maa ngi lay nuyu. Ah, mbaa yow bokkoo ci ñiy def loolu rek, njabarkat yi ngay wax, mbaa yow bokkoo ci rek.
Bu fekkee ne Arabie Saoudi moom am na tawhid, alhamdulilah, waaye teewul am na ñu fa nekk di jokkoog ñu nekk fii di ay njabarkat, ñu leen di defar ay affaire, ñu leen di yónnee xaalis. Waaw, léegi loolu kay li muy wane mooy kon ñay def loola, même buñ dëkkee Arabie Saoudi amuñ tawhid. Loolu lay wane rek. Ñaareel bi mooy day wane ne kon Sénégal fii bëri na ay njabarkat de, ba ay nit di bëtt ay réew ba Arabie Saoudi di jokkoog ñoom fii pour ñu leen di njabaral. Te yow yaa wax ne njabar la, te xam nga ne njabar moom li ko Yàlla tuddee kufru la. Waaw, wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra. Waaw, kon kay ne kon loolu lu baaxut la rek, lu baaxut moom bu ko dëkk Arabie Saoudi defee itam du tax mu baax. Ñaareel bi mooy Arabie Saoudi moom na fa na njabar gi tasaaroo Sénégal, tasaaroo wu ko fa. Mais man li ma doon wax rek mooy pas-pas bu bon fi muy yóbbu nit. Maanaam man waxuma woon ay exception dëkk sàngam ak dëkk sàngam, damay wax pas-pas bu bon fi muy yóbbu nit ak ñun ñi nga xam ne fii Afrique pas-pas yu bon yooyu daf fay tasaaroo, muy pas-pasu xërëm yi. Ngay gis ne dañoo dellu ginnaaw trop ci wàllu xel xalaat, parce que pas-pas bu bon mooy yóbbu nit foofu ba ngay gëm ay mbir yoo xam ne képp ku koy wax ñaara mën a am, dañ naan kii dafa dof wala daa réew. Bu dee daa dof dañ ko war a faj, bu dee daa réew
Kon ahlu sunna wal jamaa ñoom
ñoo gën a sori nit ñi njabar, ndax ñoom ñoo fiy jàngale bonuk njabar. Maanaam yow li nga xam ci ay sëriñi tariixa boobu nga bokk, li nga ci xam ci ay gone yu ndaw yu war a dem liggéeyi, def seen métier sëriñ, def seen métier sëriñ, di bind ka takk, waaw, naan la ab jaaroog xaqiiqaak toog di wax lu dul dëgg rek di dem ak it nax ay nit, te léeg-léeg ca ponkale lañ ko doon ne itam. Kon soo fi bàyyi loolu yëpp ñëw daan ay Oustaz Omar Sarr nangam, xam nga bu fekkee ne alquran moom day faj, mu am loo xam ne dalil daa ñëw dañ ko cay def, mu am loo xam ne xëy na nit ki day def tajribaam, loola mbiram la. Am na ci mbir yoo xam ne nit ñaa ngi ko ci yokk yoo xam ne amul dalil, waaw, mais nag ak njabar moom leneen la, loolu kenn du ko tuddee njabar, ak njabar moom leneen la. Mais yow comprendre oo sax yow lan mooy njabar ci boppam, moom nga xamagul ci boppam. Ñaareel bi nag mooy nga naan man gëm naa ne nit mën naa jox nit loxo awraam dem, gëm nga ko. Yow kay nga gëm ko moom, wax dëgg Yàlla du sama problème. Yow moom xam naa ne mën nga koo gëm, ndax caaxaan yi nga gëm ko gëm mën naa gëm loolu. Ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëwaat jox benn waay gannaaw 1100 at ak lu topp, mu jox benn waay ay mbir yoo xam ne xamulu ko woon saxaaba ya, te loola ci boppam boo ko jàngee benn yoon day tollu 6000 kaamil alxuraan. Waxi dof yooyu ku ko gëm, gëm ne yow yaa war a doon mujjanteelu yonent yi, gëm ne kenn ku nekk lu mu am depuis aadama ba léegi ci wali yi yow yaa ko jox, yooyu ku ko gëm mën ngaa gëm lii, wax dëgg Yàlla. Moo tax nga gëm ko moom du sama problème, moom xam naa ne mën nga koo gëm, ndax dañoo préparé ci gëm pas-pas bu bon. Yàlla ne woon na saxaaru ayuna naasi wastarhabuhum, dañoo njabar bëti nit ñi. Waxaan ne yuxayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a, dañuy imaginer ci seen njabar yi di jeneer mu mel ni mbir maa ngay dox, mooy ca nitu gaay Firawna ya ba ñu sànnee seen yed ya wala seen buum ya mu nekk jaan ja. Yàlla ne na loolu noonu yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, da ngay imaginer ngir seen njabar gi mu mel ni mbir mi jaan la juy dox, fekk du jaan de, ak buum la. Waaw, maanaam njabar dafay njabar bëtu nit ñi, mais mbir ma soppeekuwul, te loolu sax nag mooy njabar, maanaam njabar. Mais ñun fii yu ci bëri lu am sax du njabar. Maanaam yow waroo mën a gëm ne nit war naa mën a jox leen nit loxo awraam dem, parce que sa baaraam bu gën a tuuti gëmoo ne nit dina la jox loxo baaraamam dem. Maanaam nit am na loo xam ne yaay toog di am xel di xalaat, am na loo xam ne ku ko bëgg a yóbbu da ngay wut paaka dagg ko yóbbu. Yàlla dana bind ay cër ci nit, nga ñëw di ko jox loxo, cër ba soxee ko dem yoonam. Yow loolu war nga koo gëm yow. Waaye nag comme yow moom gëm nga leneen lu gën a garaaw yooyu, man ngaa gëm loolu.